Jërëjëf El Hadj Cheikh Ndiaye, mu mel nii gis ngeen ci débriefing boobu ñu amee woon ak moom 100% li nga xamante rek moo di sport, lamb, lutte. Ñu di ko santaat bu baax, di leen fàttali rek tam di grand chroniqueur tam, ñu xamee ko fee ci Télé Futurs Médias, ci rajo RFM. Ñu di ko santaat bu baax El Hadj Cheikh Ndiaye. Mu mel ni xam naa dañ la fay xaar rek bu soobee Yàlla, xam naa du ñàkk lu ñu war a gën a mën a leeralal rek dañ ci àndaat ak yow. Looy tàggatoo mbokku téléspectateur yi nga xam ne?
Bul fàtte ne dimanche.
Waaw.
Xoyantaan.
Baye Mandione.
Roi arène bu Gambie ak Baye Mandione.
Wax nga dëgg.
Ñooy daje.
Dimanche.
Dimanche, non, samedi la 25.
Ah, samedi le 25.
Le 25. Bul fàtte ne tamit xale bi nga xam ne mooy takke Pikine. Ci caatu bal ak kii nga mooy xam Falaye Balde, borom gintee cere ndewal sa rakku Sil Balde, rakku Papa Balde.
Mais yaa ngi may fàttali lu doy waar noonu, xoyantaan ak Baye Mandione 2.
Dimanche le 25 le samedi.
Le 25 samedi.
Samedi.
Mais lu doy waar la parce que bële leerul woon, parce que fee Gambie dara amu fa woon.
Dañ doon dagg wee ñàkk dagg am jóob indi njaay la.
Fii de du am loolu yaakaar.
Biri la nag mooy àttee mbër. Ki nga xam ne mooy Ligue Nicolas Enko.
Waaw.
Ànd ak doomam ki bi nga xam ne mooy jamee ki. Ñu fii soni tëggu ko.
Ah, ñoo ànd.
Ñoo ànd. Léegi nag ñu ne dañ ñambaas yàqu seen bu du yëpp ñun ñartaan nag ndawal ndawal goo xam ne nii ci kaw ku ko wuute rek muy Ama Baldé Modou Lô, seen premier face à face.
Encore fa lay amee.
Arène nationale.
C'est mais lu doy waar la, ah, El Hadj Cheikh.
Déggoo la wax, làmb dekki na.
Mais ñu bëri ñoo jàpp na nërmeelu na parce que li nga wax ni xoyantaan ak Baye Mandione doy na waar, ah, parce que bële bëri woon na coow trop.
Mais Baye Mandione xoyantaan warut a jóge Gambie daan ko yóbbu ko.
Ah.
Duñ ko pardonné ñun Sénégalais.
Non, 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 loolu warul yomb.
Te xoyantaan it dana ko fa ma jaaroon laay jaar, maa la gën a nekk xel, maa la dàq bëre te Sénégalais la, waaye nag raay Gambie laay yëkkati.
Mais Baye moom dafa jàpp ni koo taxaw, ku taxaw sa kanam moom dalay effacé.
Ah, Baye Mandione de gars yi wax nañ ko, danañ ko daal moom xoyantaan daal la ñibbi Gambie.
Non.
Ah, du la ko pardonné de, ndax fi mu ne drapeau Sénégal nga yëkkati. Te nag bëri fa la waaye ku daanu rus.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaye bul fàtte nag ñaari xale yi nga xam ne nii dañoo tënkante at, 2 at, 3 at, ñu naan combat bi dina am du am, dina am du am, dina am du am. Bala 25 nag léegi Nicolas ne ñoom ñaar dañuy ñëw nag def face à face, jàkkaarloo arène nationale.
C'est
Wuré dem na këng waxi mag dem dañ taali bàgg war mbaam.
Ñu bëri wax nañ ne moom day am ak du am, ba wax bi bëri woon na.
Léegi nag biri lay attee mbër ba di ba samedi.
Kon daal ci kanamu nu ñu ko waxee xoyantaan ak Baye Mandione fa la ñuy taxaw.
Modou Lo Ama Baldé.
Waaw.
Fa la ñuy ci journée boobu la ñuy def face à face.
D'accord.
Mu nekk combat lamb joo xam ne nii lépp ambiance la.
Looy digal Baye Mandione parce que tànk ah Séné fu mu nekk ni Sénégal warul ñàkk.
Na bàyyi énervé.
Énervé.
Day mer, boo ko dóoree rek mu fayu si.
D'accord.
Mooy Bombardier. Bëri dóor la ñuy wax, gisoo tafaatin loolu lay mel benn lañ ko damay tey nag ñambaas yàqu sër bu du yóbbu. Boo ñaa ñam na ko ñam ko ñu ne ko bul dem de.
Waaw.
Taxawal, booy jóg mu lay rey ndax mouvement intelligent la, ku la da gën a yeewu mu la dàq bëri.
D'accord.
Te dama la wax ne Modou Lo, booy ñaa booy bëree ak ñoom ci sa xel li ñuy bëri denc seen xel boo jógee rek. Ey Mamadou Lamine, ey samedi le 25 ci làmb rek.
Tabarkalla, jërëjëf El Hadj Cheikh Ndiaye, ñu di ko santaat bu baax a baax a baax seen jotaay 100% li nga xam ne moo di sport lamb, ñu di ko santaat waaye itam di ànd ak suñu sponsor leader di Assane Fall borom Global Textile, tabarkalla, di ànd ak ñun saa su ne ak jàmm ji info lëkkaloog moom, ñu di ko santaat bu baax ci taxawaayam, ci disponibilité bi nga xam ne saa su ne dafay ànd ak jàmm ji info. Kon nag ñu àndoon feek nag sunu xarit doyen ki nga xam ne moo di El Hadj Cheikh Ndiaye, wax naa leen ko léegi, nekk ci RFM, Télé Futurs Médias, en même temps tam ci rajo bi nga xam ni Fulbe tam di fa liggéey liggéey bu am solo. Kon ñu di ko santaat bu baax ci wàllu caméra bi, éclairage, di sant ki nga xam ne Seydina Omar soxnaa ji ci wàllu xarale bi itam di ko santaat bu baax. Seen émission la woon ngeen ci doon ànd ak Mouhamadou Lamine Muntaka, li leen jox dig daje ba beneen yoon.